Sénégalais yi nga xam ne yéen a nga Maroc, Cheikh Maroc, tey nag dama ñëw ci benn actualité boo xamante ni dafa am solo, mais bëgg naa nit ñi di ci bàyyi xel. Message bi liñ ma koy yónnee, genre message yu mel nii dafa bari. Cheikh dimbali ma, diw moo ma jaay billet d'avion, daggaluma billet bu baaxul, dem naa ba aéroport ñu ni ma billet bi baaxul, réservation du billet la ma daggal. Maanaam muy lu metti loo xamante ni dañ koy nemmeeku ca Sénégal, di ko nemmeeku fii ci Maroc. Nga jox nit sa xaalis pour mu daggal la billet d'avion, mu daggal la réservation du billet, nga xamante ni yow da ngay dem ba aéroport ñu ne la sa billet bi baaxul, ngay woo nit ki mu ni la billet bi daa tëb wala dañ ko annulé wala kii ko soit. Parce que genre message yi ñu bëri dañ ma koy message fii Maroc, ñu fiy jaay billet ñu bëri xam naa leen, ci baree bari xam naa leen, ñii samay wëllëre leen, ñii seq na ma ak ñoom jàmm. Mais liy éviter loolu, billet agence moo koy jaay, parce que nit ki soo ko jaayee billet d'avion bu baaxul, waroo ko bloqué. Bu la envoyé message da nga ko war a lire, parce que nit ki ci li muy liggéey ci lay am problème. Waaye boo ko yónnee message liiroo ko, yaa ngi koy négliger. Dem na ba aéroport dellu si waat te tàggoo woon na ba pare, amaana fii la nekkoon jaay ay marchandises am wala mu dem Sénégal tàggoo pour ñëw Maroc, mu yegg ba aéroport ñu ne ko billet bi baaxul, day indi ay pëccëxoo ak problème. Kooku li muy njëkk xalaat mooy dugal la ci réseaux sociaux yi, publier sa photo ni kii daf ma arnaqué, daf ma truandé. Parce que ñu bëri dañuy ñëw ci man: "Cheikh, diw daf ma truandé, dugalal ma ko ci réseau." Dama naa la jox ma numéro ma waxtaan ak moom, parce que nit ki ci li muy liggéey lay am problème. TikTok bii ma nekk sax, yenn saa yi ma wax loo xamante ni ci laay gis loo xamante ni lii waruma ko woon a wax. Waaye yéen ñiy jaay billet d'avion, maximum ngeen respecté seeni client, mais ngeen respecté seeni bopp, parce que mënuñu laa publier ci réseau, ñëpp du la gis, nga taxaw bëgg di justifié wu noo du man, billet bi dafa tëb, ki ma ko daggal. Yooyu ay caaxaan la. Mais ma leen di fàttali, billet d'avion muy loo xamante ni nañu ko nemmeeku te di ci bàyyi xel. Bu leen di envoyé nit ñi réservation du billet, suñ leen yónnee xaalis, yónnee leen ay capture, yónnee leen luy wane ni yónnee naa la sama xaalis, daggal ba billet d'avion. Boo ko mënul daggal billet d'avion, delloo ko xaalisam. Boo ko delloowul xaalisam, li muy njëkk xalaat mooy xaaral ma dugal ko ci réseau, ñu publier sa photo, publier la, nga bëgg a taxaw justifié wu du man, problème mu billet la, day indi ay pàccaxu. Mais ma leen di fàttali, billet d'avion agence moo koy jaay. Beneen bi topp mooy ñu bëri guddi gi jëlatuñu taxi fii si Maroc, InDrive la ñuy jël. Mais nañuy moytu yenn InDrive yi ñuy jël, te boo ci duggee nga taal localisation bi, c'est très important, parce que ñu ci bare bari mën nañ ci pëccëxoo, nga jàpp ne ay InDrive lañ, fekk duñu ay InDrive. Boo duggee ba wàcc ci InDrive bi, danaa la cinq points yi, maanaam cinq points yi boo ko déggee mooy nu InDrive bi mel: set na, chauffeur bi stable na, yuuxuwu la, xuloowu la. Yooyu ngeen may leen ay points, lu baax la. Mais da leen def très attention ci InDrive yi ngeen di jël, parce que am na ñoo xamante ni dañ ciy raaxalaale def ko lu ñaaw def lay doon. Ku ne xam na ni Maroc bu sedd bi ñëwee, liggéey bi day wàññeeku. Lu ci baree bari dañ leen di wàññi ci restaurant yi, lu ci baree bari dañ leen di wàññi ci yenn bërëb yi, parce que Maroc liggéey bi sedd bi du demee noonu. Waaye bàyyi leen xel ni liggéey yi ñi ngi fii à tout moment. Nit mun naa dal ci am liggéey bu ko jariñ, bu mën cee teral boppam, teral ay waajuram. Mais nañu gën a def très attention ci dëkk bi, ci jëflante bi ñuy jëflante ak waa dëkk bi, c'est très important. Waaye daal billet d'avion yi def leen ci très attention. Cheikh Maroc, yàlla sàmm ñëpp, jërë ngeen jëf.